Mbokki amateurs yi, déglu leen: le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul: Garga 2, Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey, boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacu. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul: Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.
Finition lamb.
Mais erreur yooyu su ko defee digganteem ak.
Du ma ko bëgg. Non, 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 dafa am yoo xam ne am na ñu ko am mu rëcc, am ñoo xam ne duñ ko am muy rëcc. Eumeu Sène du am yenn occasion yi mu rëcc.
Ah.
Maa la ko wax.
Loolu la bëgg sax, li muy toog ni yëpp bëggul lu Sa Thiès ñëw ba mu remplacer.
Lu leer laa la wax.
Tey ji père li muy wax loolu la, ñun si bëri ñu ngi koy wax remplacer, mooy nit daw daw di la song nga.
Wax naa ko Sa Thiès, toog nañ ma ne moom Njaay doon ma wax ko plateau moo toog laa ko dama ne am na vivacité, gaaw na, ndox lu bàyyi yoonam kenn du ko ci génnee, mais na ànd ak calcul, parce que combat yi muy bëri di ko gagné yëpp ay erreur lay def. Calculer combat yi mu gagné yëpp nag, bu ci nekk waaye dina ko àgg foo xam ne lu ne mën na faa am. Xam nga ba dina am, dana dem ba jàpp tànku nit sax te du ko daan, ndax daal man ndax lii ma am ba ñàkk ko.
Gëmu ko woon.
Nit dina bëri ndomb nit sax te du ko daan, ndax da ko gëm. Mais am na yoo xam ne am na loo xam ne bu ñu ko tàntee ba na ko téex du la ci lañ ko exploité.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Ah, loolu nga wax de dëgg la moom.
Loolu maa la ko yóbbante.
Dégg naa la bu baax, père.
Ñu ngi ci erreur yi de.
Waaw, Sa Thiès.
Père kat yow la Xaar, waaw, xaaral faa ma dël seen xam-xam, waaw, xam.
Waaw, Sa Thiès da am benn erreur bu ndaw rek boo xam ne dama koy yàgg bàyyi xel, bu ko rectifier ñaar, bu ko rectifier li ko dese si kanamam dina naqaree daan torop. Te erreur boobu dama ko gisoon si Balla Gaye.
Muy ban?
Avant muy bëre ñun di rampe di ñëw, Balla Gaye maa ngi ko njëkk a gisee bi ñu daanee tey sa ñu invité ñu mbappatu Fass. Balla Gaye ñëw bëri si mbappat ba demi-finale ñu daan ko, ñu nuyante nii. Petit Mbay di ko may xaalis keroog 50 000, ay 5000 5000 la ko may. Man ne Tafa Gueye kii kan la? Mu ne kii doomu Double Less la. Ñuy ñibbi, ma ne Bombardier, mu ne ma ne ko booy bi, mu ne bu ko Yàlla lafalee cat nit ñi dinañ ko dégg, parce que bi ma nuyoon teex moom bara bi ma gis mën na doon dara.
Dëgg la.
Premier combat Bombardier dana ma sa booy bi mooy bëre. Yàlla def sutura mu ñëw am ay ndamax yooyu. Ma ne ko booy bi tout temps bu ko fi yabal di ngeen bëre ji. Mais dafa am lu ma siiwaroon si moom bi ma xamee ne booy bi dina ñëw si ñun. Damay seet Balla toujours bu arbitre sifflé, gëdd bi muy gëdd, su miimee nii bu wàccee bu jógee rek crochet laaw lay indi. Ma ne boobu mu ne ma ne est-ce que gis nga erreur Balla Gaye? Mu gi am lu mu gis lu bokkul xala ma gis. Ma ne ko kii première ato su gëddee ba fiti rek su ñëwee crochet laaw lay indi. Balla bu doon def arrêt surface ak fit bi mu am, gëdd bi muy gëdd, mën na bari lu mu dóor nit mu escanté, bu ko doggalee droite mu wàcc. Te dama gis benn erreur boobu si Sa Thiès, bu gëddee ñëw rek foofu daf ko nirox Balla, vitesse yu muy am la gëm ba erreur bu am du ko gis. Na bàyyi oytu laaw bi, na nga si liggéey, na oytu laaw bi. Gëdd rek laaw.
Ci combat bi Laaw arrangé wu ko ci.
Laaw arrangé wu ko si. Am na loo xam ne li mu doon def si gars yi di rëcc.
Contre Reug Reug bëri na dóor tuuse na Reug Reug fa laaw.
Ndànk nga yee mu doon def di rëcc, su ko amee si bu ko ëmma seen amee du rëcc. Bi muy bëre sax ak Boy Niang, erreur yooyu daf ko def. Moo tax bi Boy Niang defee demi flexion jàpp ko si ndiggale rek daf ko am.
Xam nga Xam nga bu Xam nga bu ñu toogee fii.
Loolu nang si liggéey bu baax. Waaw, bëxal ñetam na bu ne bu gëddee rek na am benn temps arrêt bu ndaw bu mu faxas.
Lamb rek lañ fi Fii lamb rek lañ fi toogee. Bugguñu fi wax lu gaañ kenn.
Su boobaa bu ay taxawee xaar ko daf koy gis.
Waaye nag képp ku ñuy déglu te Yàlla dimbale la.
Mais su ne gëddee rek dem.
Ah, xaaral mu terminé.
Bu mu dikki wàccee rek après mooy loolu yaa ko wax léegi si biir wax.
Jiwoon loolu.
Xam nga xale yi léegi dañuy tudd gàttandu. Nga ne bëxët ñi ne ñu wàcc. Nga ñëw dañ lay gàttandu si suuf, fekk yow nga des ci màmm si kaw. Nit saa yoo gëddee mbër sa adversaire, saa yoo ko gëddee da ngay am ab décès.
Pour moom su wàccee rek nga xam ne mooy war a mbër suñu arbitre sifflé nga léew moom ñaar ñett, toujours foofu épaule nga war a yëngal nii rek mu wan li mu war a def. Bu fekkee dafa jël intention songal gars yi sarse ko si boppam, su ngeen demee latéralement gauche droite dellu si rek, soo ko gëddee épaule rek nga gis mu wàcc def demi flexion génn, nga xam ne kii daf lay jël si. Su boobaa nga gën a tàggat li ngay def pour loolu nga bàyyi ko xel. Ëmma du ko may dara de, faay bu mu juum ëmma da ko exploité.
Tegal sa baaraam ma ñëw, dama ne ñun fii bu ñu fi toogee làmb rek la ñuy wax. Li coow li bari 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 bëgguñu nga wax dara lu gaañ mbër. Mbër mu ci yàlla baaxee nag, da ngay ubbi sa xol bii.
Am sax.
Am dégg-dégg nga déglu ñu.
Waaw, yow ak sa staff surtout.
Comprendre nga? Nga mën a jëriñoo li ñuy wax.
Dëgg la.
Waaye boo jàppee Père Ndiouga daf ma contre rek wala muy wax samay faay.
Jiital far. Ñàkk nga li.
Doo am dara.
Lu wér.
Te kat ñun dañu wax ci làmb yi de. Waxoon naa ko Moussa Gueye benn émission, dama ko xale yi leen rek lañ ñu mënal. Day ñun teral ñu baal ñu toroxal ñu, te yaakaar naa war ñu noo mën a toroxal xalaat li ma yaakaar.
Toroxal.
Loolu rek la mën tund de.
Mag mi bàyyi xale.
Day ñun teral ñu dong.
Waroo ko
Xale yi dong loolu lañ séntu ñoom, day ñun ñu teral ñu. Waaye man séntuuma ci daje benn xale mu toroxal ma.
Billaahi.
Man séntuuma ko man.
Dëgg la, dëgg la, te du
Ndax lépp loo wax rek pour ñu jëriñoo ko la.
Dëgg la.
Sànq la nga ne boo miimee. Waaye ji ne sojjet.
Nga def.
Loolu mooy tëru.
Billaahi.
Am na mbër yoo xam ne ñu mën tëru. Sa kaw jóg. Ci lañ lay daane.
Wér.
Sa Thiès. Mi ngi daan gars yi mais dafa am défaut. Défaut boobu foog mu rectifier ko.
Dëgg la de.
Ñu muy dégg nag moo ko xam. Toog nañ ne maag moom jaay ren moo ko ko.
Dëgg la.
Foog mu rectifier ko. Parce que am ñu bari mën nga leen daan ci erreur. Xam nga mbër ngi daanu ci tiitaange.
Dëgg la.
Sirib mbër mu ne wuy sama ndey rek daanu.
Daanu.
Wala sirib mbër mu def coup dee daanu. Coup dee karatéka moo koy def. Karatéka moo def coup dee fan la reculer toll. Mais mbërum la am def coup dee bu lee sirib da ngay xool kin la sirib fan la toll ci yow. Fii ngay xool. Mais coup dee ku daan da ngay daanu.
Da ngay daanu
Ñu bare ngi daanu te sax duñ xam ne leen daane la.
Dëgg la.
Sa Thiès mbër mu am vivacité la. Am na doole, gëm na li muy def te du ko bàyyi.
Bu wér sax.
Mais na ànd ak calcul.
Mën na bëre it.
Mën na bëre. Mais na ànd ak calcul parce que dafa am ay erreur, ay failles yu muy def yoo xam ne am ñoo xam ne failles duñ la ko may.
Bu ko fàttee rek na xaree daan.
Duñ la ko may de.
Wax nga bëre bi de.
Waaw.
Bu ko fàttee rek na xaree daan.
Waaw, làmb ji nga wax. Waaw, te dimbali nga kay tamit.
Waaw.
Waaw, est-ce que dina mën am retenir boobu nag? Foofu la affaire ba nekk.
Coach baa ngi nii, loolu dina si liggéey.
Waaw.
Est-ce que nañu liggéey pour am retien boobu? Ba nga xam ne bu heure faille boobu ngeen di wax te ñëpp di ko gis, technique kuy technicien si
Temps arrêt daal dee fitti na am temps arrêt.
Man moom li may wax yàlla dolli sutura rek.
Mais dama leen dégg.
Mais wax dëgg yàlla ñu ngi ci lu ba ñu ngi ci loo xam ne nii wax dëgg yàlla.
Dama leen a dégg ngeen
Li ngeen di wax ni yëpp méngoo nag si liñ nekk.
Alhamdulilah.
Mais dama leen a dégg ngeen ni nit kenn du ko bàyyiloo maninam. Ci yéen laa ko déggee.
Waaw.
Ngeen nit kenn du ko bàyyiloo maninam.
Wax nañ ko ne bàyyi
Si bu fekkee manin bi amul faay bu fi ne si faay yi la ñuy wax.
Calcul lañ la wax. Calcul ak bàyyi sa manin bokkul.
C'est-à-dire su mënin bi nga koy dimbali. Bon, loolu muy def di ko mënee. Ab lan la sa war a si gaawaay boobu, naka la ko war a defee? Ak kurpañam yooyu muy doon, naka la mën a changer kurpañ? Foofu la recticaf bi, foofu la recticaf bi daal di nekk.
Mbër buy gëdd jóg sooy sànni laaw rek faaya ngi noonu.
Waaye fo ma seen dëkk féetee tuuti kii xaf am kii xaf moom lu mu yëgle, lu mu wàccee rek féete na ko suuf. Waaw, te lu mu erreur gu mu def Eumeu Sène nekk këf fanaan fanaan si
Moo dafa mën tànk, jàpp tànk daf si fort.
Waaw.
Jàpp tànk ni gàttanu jàpp si sa cuisse daf si fort.
Foofu la affaire ba Te nag pied
Su ko jàppee li booy yi wax dama lay pap, moom loolu lay def. Si place foofu la lay
Pied droit, pied gauche. Waaw, tànk yi dañuy jege woo.
Da lay dëj comme ni mu def Lac de Guiers.
Da lay pap si saa si fi nga taxaw foofu la lay pap.
Mais est-ce que Sa Thiès bëri ak moom ci ay tànkam wóor na?
Bëri si tànku Sa Thiès.
Dafa am vitesse boo xam ne boo ko ñëwee.
Waaw, da nga doon dojootul moo tax.
Dama uy ma Lamine.
Ak wax ji.
Lamine, oto buy raam këppoom yombul. Premier, deuxième.
Waaw.
60, 80, 90.
Waaw.
Këppam yombul. Mais 140. 140.
180.
180.
Waaw.
Non.
Tono lay def.
Tono lay def.
Lu ko laal mu dem.
Vivacité moo xoolal Sa Thiès dafa am vivacité, dafa gaaw. Soxla na quelque ku naqaree bëre lay doon. Li ma la wax ne man dama ko xam. Am na lu mu doon bëree ku naqaree bëre lay doon. Parce que du bëgg a jóg ñëw ci yow, jóg ñëw ci yow. Mais naan nag calcul. Fa naan nag calcul. Danaa jóg de, mais mu jógee na am li ma bëgg, waaye moo amee li ma bëgg nii laay def.
Parce que bu ma jógee waa ji mën naa am lii, daf koy calculer toujours. Bu ma jógee rek waa xoolal bëre moom Moussa Ndoye.
Dafa niroog sax bëreem ak Reug Reug, même song yi la ah.
Ma ne père wax na ko, Njuga wax na lu wax ji yëpp. Gis nga xale bu nangoo déglu ay mag, surtout ñu la ëpp xam-xam si li ngay def, boo leen dégloo dem. Boo gisee ñu ne mbër mu mag jar naa bàyyi si écurie, jar naa dem.
Man ne sama yoon si
Nit looy gën a jëm mag si ab mbër, xam-xam bi day yokk.
Man danaa wax. Jaay moomu Ne diwoo ma duma.
Mbër saa yoo nekkee ak mbër mu mag dee koy jege, parce que moom saa yu muy gën a jëm mag xam-xam bi day gën a yokk. Gi nga suñu diggante ak Modou Lo, si bi ñuy añ Palma Beach laa gis jël bi ñu koy daan ak ndox mi ma naan nii. Li ñu entraîné ak li boom jëloon intention si bi ñuy añ si waxtaan nii rek, def dialogue nii rek, ma ne que Modou Lo saa su jàppee, su wàcc defee demi flexion jàpp sa cuisse, sa genou nii, ma ne ko soxlawul foofu, demi flexion lay def, loos bi lay naq rek day génn ginnaaw la jëm. Ma ne ko foofu nag, mu ne ma loolu est-ce que Modou mën na loolu? Ma ne ko jógal taxaw. Bombardier may dégg, ñu yëg taxaw léew ñaar ñett def branchement de bras. Ma ne ko tooñ ma, mu tooñ ma, faxas def remise, mu def remise, ma jox moom, mu gàttandu ma, ma jàpp cuisse, mu defe noonu, ma def ma damm sama loos ba mu tollox conc bi suuf, dama siggi rek mu wër ma, mu jàll, ma wër ko doom. Ma ne ko lii bu ko Modou amee si yow day ñibbi. Ñu def ko ñaari yoon, mu ne ma li nga wax dëgg la. Ku nangoo déggu conseil li nga koy gis noonu, loo ko wax dina ko étudier, dinañ ko répéter, di ko répéter, di ko répéter ba mu mokkal ko nu ma muy soog a ñibbi. Moo tax ba mu ñëwee fatt loolu, te si waxtaan rek lañ fatt loolu. Ma ne ko nag lii su amee ngalaab moo la siy génne. Nit saa yu defee demi flexion génne bopp ba lu mu sori sori wëlbatakul ba jeex, boo ko ngalaabee mën nga ko delloo si. Mais soo ko bàyyee mu dem rek jeex na.
Bopp mooy lépp.
Moo tax ba Modou Lo rëccee jàll foofu, demi flexion dafa def tourne du corps rek ngalaab ko delloo si ko.
Combat bi nit ñu ko préparé waaj ko.
delloo ko
Xam ni combat bi taxawee ni mu déroulé ba ni mu accès le jour si. Ñun xam nga man bokk man en personne. Man xamoon naa mu doon dara. Wallaay barke yonent bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Da see sacrifier boppam. Da ngay xam ni lu bari.
Xamoon naa du am dara. Ñaar, amu ci benn yoon moom récupéré. Ñett, moom gëm na ne moom day daan Bombardier.
Boobu roi des arènes rek la doon gis.
Man nag Man nag gëm boobu nag laa ne fa la defoon erreur ba.
Jàmbaar la. Ah, dëggal ga mu dëggal boppam.
Parce que Waaw, ah, dëggal bu mu dëggal boppam. Parce que danaan
Dëggal boppam gëm.
La mu dëggal boppam.
Munoo ko wax dara loo xam ne
waa ji ëpp ko doole.
Mais su ko dawoon tuuti rek, loolu moo koy topp si Balla Gaye.
Loolu la bëri waale.
Ma ne su
Mu dëggal ba muy dëggal boppam.
Te su ma la waxee benn affaire ak première action yu metti la génn.
Yu génn la génn, waaw.
Génn, yow xam nga ni Bombardier plus de 140 kilos naaw sa kaw.
Nga fournir loolu lépp.
Nga fournir am assise u tànk.
Oh, boo si génne da ngay vidé wu, da ngay jeex takk.
Loolu ko foofu la gaañoo.
Jeex takk, da ngay jeex takk.
Xam nga maa ngi koy wax léegi si biir bëre naan leen tey jii Bombardier su fekkee li nekk ci moom mu ngi ci moom, li ñu xalaat da fekkee nekk na ci moom, Franc su dalee si kawam benn yoon daanu ko, dalaat si kawam benn yoon daan ko, ñetteel ba day nekk ci Franc.
Ma ne Bombardier sama frère la, sama doom baay la. Dellu siwaat ngeen, dellu siwaat ngeen rek, yëngaleen ngeen ma. Soto bi kañ ko jëndoon?
Oto bi am na ci moom 3 ans, am na ci moom 3 ans.
Am na ci oto bi 3 ans.
Changé ko laa bëgg sax fi mu ne nii.
Waaw.
Voilà.
Gis laa am.
Leer daa am lu mu la doon wax ne déggoo li may wax kon.
Lu tax nga koy changé? Lu tax nga koy changé?
Non, dama ko bëggatul rek li mu mënoon.
Daa bëgg a jël bu 2023 bi la bëgg.
La mën lu mënatu oto bi. Waxal li nekk rek.
Wax na la ko kay yàgg.
Dama ko bëgg a changé
Wax na la nga de.
Mais Eumeu Sène aussi lan la war a moytu ci Sa Thiès?
Lu mu war a oytu Sa Thiès, li mu war a oytu daal mooy loolu ñuy wax nii, su Sa Thiès ñëwee ànd ak contrôle, bëreem dina métti lool, parce que Sa Thiès ragalu Modou, ragalul Eumeu Sène de.
Bëgguma ko.
Waaw, ku ko ñeme.
Lamb jooju.
Ku ko ñeme Sa Thiès bu mu ñu naagu 100%, bu naagoo 100% rek, su boobaa mën na am fëggu.
Bëgguma ko. Xam tax bëgguma ko.
Waaw, te dafa am mbër yoo xam ne nii mën nga leen xoolee mag parce que dañ lay mag, mais du ñu mag ñu jeexal.
Ma ne.
Na nga leen bàyyi xel. Te Eumeu Sène si la bokk, jeexalul.
Amadou Kati. Doudou Baka Sarr. Dafa daan ay moroomam. Daan ay magam. Bi ñu bàyyi làmb ñoom kàcc la doon, ñoom Mor ña doon laaj. Bëggul woon bàyyi, mais dañ ne ko enseigné da ngay bàyyi.
Dëgg la, dëgg la.
Eumeu Sène loolu da koy daal ci làmb. Eumeu dana bàyyi làmb, am ñoo xam ne buñ bëree woon Eumeu daan leen.
Dëgg la, loolu wér.
Eumeu dafa bàyyi bul faale làmb dab ko.
Dëgg la, fa la ko làmb wuyu see de.
Xam nga Eumeu ku naqaree bëreel la.
Ko jekk.
Mbër moo xam ne moo jékki-jékki ne tànkam coppet kepp ko. Yomb yombul. Ne tànk Eumeu Sène kepp ko yombul. Dëbb ko sol laal ko xalaat ko yombul. Léegi da nga war a mën a bëre ak Eumeu Sène ci mbër moo xam ne da nga am vivacité, da nga gaaw, da ngay ñëw rek xeex rek. Foog ngeen liggéey. Te bu ngeen jàppee ne Eumeu Sène màggat na.
Non père, yow su ma la waxee benn affaire di Su ma la waxee benn affaire di nga ko gëm.
Foog manœuvre am de.
Sa Thiès li mu daj ci combat bi daj ko sax ba muy bëri Reug Reug mi nga xam ne moroomam la.
Xam nga lu ma conseillé tey, lu ma koy conseillé. Man fekkoon tey maa indiwoon Sa Thiès te ma ne ko hey, mu ne ma ah, ma ne ko tëll mu tëll, ma ne ko jóg mu jóg.
Loo koy bëree loo?
Dama ko si loxo mu jóg, mbappatal ak gan bi mbappat.
Ah.
Billaahi.
Lim am ci mbapat.
Mais dafa ne xeex confiance mooy am, te bu ko xam confiance amee dana am ak moroom jom foo xam ne.
Lim am ci bëre wóolu nga
Bëggoo ko daal.
Du ma ko bëgg.
Gisoo Eumeu Sène ba mu dafa teel a contact ndax xam na li mu namm si combat bi.
Contact ci combat bi.
Loolu maa la ko wax Maa la ko wax fii.
Waaw yow.
Man day Su ma doon
Woor sax defu. Woor sax defu ko.
Su ma doon ëmma day damay indi sama combat Modou Lo ak moom.
La mu bëre woon ak Modou Lo.
Xam nga dafa ñëw, dafa def erreur si Modou Lo ba dóor ko uppercut. Waaw, ak combat boobu lay indi wax teg.
Stratégie bi Modou Lo andi woon moom la war andi Sa Thiès.
Moom moo bi mu bëree ko xam ne erreur bu mu def si Modou Lo.
Waaw.
Boobu la war a ñëw indi teg.
Waaw.
Pour def ko Sa Thiès.
Pour waaw, parce que bu ko deful.
Mais mun koo def ndax xam nga lu tax. Sa Thiès vitesse bi mu am, Eumeu Sène amul vitesse boobu, vitesse yi bokkul.
Sa Thiès.
Vitesse su Sa Thiès ak vitesse su Eumeu Sène bokkul. Tey jii Eumeu Sène su doon tey Sa Thiès su doon bëreeg Modou Lo.
Non.
Pour nga kor ko dóor ko, Sa Thiès daw di jëli Modou pour nga kor ko dóor ko uppercut du yomb ndax vitesse bi.
Non, dafa fekk dafa mel ni da nga xawul dégg. Modou Lo.
Waaw.
Ak Eumeu. Laa ne la Eumeu loolu la war a indi.
Li Modou bëre la Eumeu war a andi wala moom la mu andi woon moom Eumeu Sène la war a andi Sa Thiès?
La si combat boobu la war a indi teg ka si diggante seen ñoom ñaar.
Moom ni mu bëree woon ak Modou Lo seen dernier combat.
Waaw. Ah.
Eumeu Sène ni mu bëree ak Modou Lo dernier combat.
Day ne combat bi boobu la war a ñëw pour mu génn si combat bi, boobu la war a ñëw indi teg.
Tegal ko Sa Thiès.
Ah, moom la war a ñëw tegal ko Sa Thiès.
Sa Thiès waaw.
Mais
Sinon bu indiwul en face à face loolu si ñoom ñaar ñu janoo noonu day ñàkk combat bi.
Combat bi su fekkoon man Lamine.
Ñaanal leen ñu rek ñoom daal fi ne nii. Xam nga xoolal.
Lamine.
Mbay, xam nga man la laay wax fi ne nii.
Su ma indi woon Eumeu Sène.
Pour yeggale nii nañ ñaan xale yi daan.
Su ma indi woon Eumeu Sène.
Waaw. Yor làmb ji quoi.
Li kii wax dama ko renversé.
Gën gaaw.
Yow kay.
Su ma indi woon Eumeu Sène.
Waaw.
Dama koy mbapat loo.
Da nga koy mbapat loo.
Su ma indi woon Sa Thiès dama koy xeex loo xeex bu ànd ak contrôle. Parce que bëre ak tal ko. Su ma doon indi Sa Thiès du ma may Eumeu Sène mu tal bëre bi. Ba fekk sama ma bëre moom.
Xam nga bu fekkoon tey.
Su fekkee nag dama indi Eumeu Sène dama koy ñëw bëreloo pour juumloo ko.
Eumeu Sène.
Ñëw fermer fépp. Lu mu def rek ma effacé dindi, lu mu def ma effacé dindi, su gëddee boppam ma juyox moom.
Juwe moom mënu fa ñàkk. Xam tax man mënu fa ñàkk.
Moo tax bu ma leen doon bu ma doon indi kii.
Juwe
wax naa la su ma doon indi kii wax su ma doon indi Sa Thiès du ma may Eumeu Sène jàmm, mais xeex bu ànd contrôle lay doon, du xeexu parax parax.
Xam nga juwe bi Xam nga juwe bi luy tax du am.
Xeexu dam yee lay doon rek, benn naatu sànni faxas def remise.
Xam nga juwe bi tax du am.
Gëdd la wàcce soo nee jay ma dëbbul sol fii xeex ak bëreek yow, mais boo ñëwee rek yoxoo su bëre Eumeu Sène dafa yàgg mbapat. Te ay ndaanaani bërekat la toog uuf seen cumbukaay ñoo ko tette ba mu màgg, dafa am ndoxtu bëre. Foog nga tàggale ka xam-xamu bëre bi wala mu xel ñaar.
Mais loolu nag moo problème bi. Lii problème bi mooy ñoom ñaar ñëpp kenn du ci xeexkat.
Ah, Lamine nag war naa liggéey si loolu.
Non, Non.
Mais côté xeex
Soo amee mbër nag, soo amee mbër da ngay liggéey si lépp.
Dama la li tax ñuy wax xeex, li tax ñuy wax xeex, li tax ñuy wax
Xeex bi est-ce que Eumeu Sène
Non, Eumeu ay crochet laaw yu sori lay sànni, day laaw kii.
Dama ne.
Sa Thiès it moom day laaw, mais ku si ànd ak contrôle sa xeex set mooy li ma la wax si biir wax.
Sa Thiès buy laaw day dox.
Xeex bu ànd ak contrôle. Su ko Sa Thiès indee respecté li muy def bañ faa sànni ay laaw, bu ko Eumeu Sène fekk see mën na juyox moom am li mu bëgg. Mais si Eumeu Sène su ñëwee ne taxaw ne damay duma du ma ko wan ne man mag laa Moom it mën na juum.
Mais Amul lenn lu muy ama man entraîné wu ma ko. Eumeu entraîné wu ma ko. Defe naa lu ma xanaa ndar lañ gëj a joxante loxo drapeau chef de l'État.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi muy dégg. Entraîné wu ma ko. Xaw ma lu mu entraîné. Mais Eumeu Sène bu Sa Thiès doxee ci ko mu tëru ko jàpp.
Lu wér la de, da koy tëru de, si suuf la koy jël, da koy te bu jàppee cuisse bi nii rek après da koy pap mu toog.
Waaw, léegi ci biir bëri sànq waxuma leen ko neen Eumeu Sène li mu bëgg mooy jiwaloog Sa Thiès.
Kon féete na.
Man defe naa ne yaakaar na si commencement waxtaan bi wax naa ko.
L'essentiel daal làmb la joo xam ne ni Sa Thiès mbër la moo xam ne tey jii kon li ma wax du nit képp mën matul.
Dëgg la.
Nit ku nekk du ñàkk nga am ay manquement.
Dëgg la, dëgg la.
Ñàkk ay waaw ay erreur.
erreur su amul sax nit ki du daanu.
Mais mbër la moo xam ne ni man de Yàlla xam na ne su ko Eumeu Sène jël see sax du tax ma tiit. Parce que xam naa li mu mën si tànkam.
Champion la.
Su ko Eumeu Sène seetaanee ba lu mu fa bëgg a def def koy du ma si tiit.
Waaw, na liggéey rek.
Sa Thiès xaar ragaluma ci moom demam, ragaluma ci moom xaaram, mais Eumeu Sène li may mën di wax rek comme fii rek penc la moo xam ne nii Eumeu Sène lépp rek yëfi bukki laa bëgg. Lu ma koy def rek lu koy bett la. Xam nga mu ngi toog boobu ba léegi Sa Thiès Naan ko bàyyi leen ko mu ñëw, bu ko kenn yàq mënu na.
Ba tey baax na. Dëgg la, dëgg la.
Tey ji moom suñu adversaire la. Amul lenn loo xam ne war na ko conseil Sa Thiès si biir bëre.
Dëgg la, dëgg la.
Moom su xamoon tey jii lu Sa Thiès war a indi, kon tey jii day dem tëdd ne la wala liggéey ci loolu. Moom tey jii lépp nañ ko def yëfi bukki rek.
Dëgg la, dëgg la.
Ba ni ko cërtin rek liñ ci bëgg a def dinañ ko def incha allah.
Lii daal mooy li juga waxoon sànq. Plateau bi plateau pour xam-xam la.
Rek.
Mbër doone rek man écurie Mbuur laa ne du ma déglu xam-xamu faa Fass, du ma déglu xam-xamu waa Géej waaye du ma déglu xam-xam ku koy def sa xam-xam day gàtt.
Waaye
Bu ñuy wax xam-xam da ngay xam fii, xam fii, xam fii, boole mu doon xam-xam. Boo si biir commencement nee naa la tons bi kat yi dama koy déglu li muy wax si làmb, ma def ko sama bopp. Su ma demee entraînement di liggéey si loolu di si wax te xamuñu fu ma ko jële damay wax ba booy ni escape.
Est-ce que yow xam nga est-ce que yow xam nga góor dëgg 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 fan la dooleem nekk?
te dama dem root ko Fu muy ne?
Waaw, doole góor dëgg fan la nekk?
Si tànk.
Déedéet.
Ah.
Est-ce que dina si ndigg li?
Déedéet.
Loos bi.
Allahu akbar.
Waaw.
Dama ànd ak Ambroise Sarr ñaame. Ma gis ni ñoom Mor Nguer di bëreel ak ñoom Dubalees ñi ñuy bëreel. Ñu leen di sonale.
Dëgg la.
Mais kuy Ambroise jàpp rek nu ko neex la lay def. C'est parce que sa loos lay liggéey. Ma gis système bi muy liggéey ci loos. Te bu ko sama prombee dee nga. Te bu ko sama prombee yow fii mu teg loxoom sa loos. Yow ñàkk nga yow dee nga.
Wala too siggi.
Doore góor fii la. Looy am lu moo la koy may fii.
Dëgg la.
Du ay loxo. Am na foo xam ne dafa teg fi la ko gàccee nii. Seen loxo baaxatul. Seen tànk bokkatoo.
Waaw, dañ Dañ lay manipuler rek.
Man daan nañ ma ci mbappat koo xam ne maa ko mën fuuf.
Dañ lay manipuler rek, waaw. Dëgg la.
Maalaw Samba ca la Pikine. Colobane la ma daanee. Dama ne ko sirip tànk bi. Mu jël ba loxo bi lem sama loos.
dóor la Tànk suuf.
Munuma ci li may def dara. Ba noonu laa daanoo. Dooley góor loos la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loos tam foo koy dugal ak foo ko dul dugal. Loos tam noo koy libéré ci sa biir combat ak noo ko dul libéré.
Dëgg la.
Bañ ko boo fi jëlee ku am problème. Kaaw yi ngay gis yëpp.
Loos bi.
Fii lay départ.
Ko wàcc.
Dëgg la, dëgg la.
Jëm sa suuf.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Loos amay doole du wàcc.
Comme li nga wax ne booy déglu nga am xam-xam bu la mën a bala la mën a jariñ. Du caagi sa écrit rek nga ko mën, déedéet, bu dee sa écrit rek déedéet.
Sa xam-xam day gàtt.
Man xanaa moom booy yi may yor sax léeg-léeg damay préparé ak yow benn affaire, mais seetloo samay mbër. Su ma leen indee stade, lu ci bëri damay bëgg siège bi ma toogee côté boobu sama langue ñu bëree fa. Ndax léeg-léeg ñu toll si bëri foo xam damay wax ñuy dégg.
Dëgg la.
Mais phase bu njëkk
Damay wax ñuy dégg te li may leen di wax dañ koy def. Parce que man da ngay kontaan ñëw def benn action man la bàyyi nga bàyyi man la nii ak nii la mu yomb ci loolu.
lamb yàqu na waaye lamb neexatul waaye lamb sax yàqu Kat lamb yàqu na ñi fekk dama ne
Man moo tax chaque jour damay bëgg ñuy bëri sama langue. Ndax léeg-léeg ñu toll foo xam ne danay leen ne foofu la entraîneur yi di warantee.
Fa la ñuy mënante, waaw.
Fa lañ mënantee.
Xam nga léegi la toog sees.
Gis nga kii bi fils de Balla bi muy bëreeg Lac Rose, gis nga seetlu woo lépp sama côté la bëree. Sama côté la bëree parce que ay manquement yu ko nekk si Waaw, am na ay falaa dinaa ñëw sax, am na ay manquement yu nekk ci fils de Balla yoo xam ne combat bi lis na yëpp mënuñu ko, mais gis nga bi mu defee defar sottiwul, dama ko yuux mu xool ma tourné xool ma sama bët, man ko bul defati dara.
Ak Balla ak Balla Giri.
Waaw.
Ñu métaa kirib karab ñëpp woote defal nii nii nga war a man ko mën a man ko tey loo def daanu bis bi du sa bis. Teel sa bopp tey da nga gérer combat bi. Lac Rose mënu laa forcer daal la gérer.
Léegi la sees am, mais nun phase bu njëkk barrière yi dañ koy wër.
Da ngeen koy wër yuuxu.
Waaw, di ko topp.
Fu adversaire bi toll rek gis kan.
Mais tamit mbër maa la xamal benn affaire.
Billaahi.
Mbër ñëpp mën nañ koy fee tey ji mbooloo mi taxaw ñëpp mu arbitre mi-temps.
Kenn rek lay déglu.
Am na koo xam ne mu ngi xool di xool kooku lan mooy réaction, kooku lan la koy réaction.
Parce que day xam ne ki muy xool borom bopp.
Tey ji ñëpp mën nañ taxaw di yuux kii naan nii ak nii, xam nga ay genre liiru jaan doo leen déglu ndax mënuñu laax nooy daanee mbër. Te gis nga ko mu ngay zee ay film di yuux.
Non, non, du ñooñu, du ñooñu.
Doomu day Lamine la, non doomu day Lamine la, dama koy neex, dama koy neex ci plateau bi. Mais mbër am na koo xam ne ni mu ngi koy xool di xool lan lay.
Yow koy xaaral sa
Dëgg la, lan lay wax.
Lan la koy wax.
Parce que si kooku la mën a jëlee xam-xam.
Waaw, si kooku la mën a jëlee xam-xam. Moo tax làmb dafa
Bari yu sew.
Xam nga moo tax si mag ñi ñu yore woon. Dama si doon jàpp ku mel ni góor mag fay. Parce que li nga wax sànq moom lay wax, comme daan naa wax te wax ni toujours làmb dafa am bëre guddi Ak bëre bëccëg.
Waaw.
Waaw. Góor mag fay na day ñëw daan ne la léegi comme li nga wax sànq sa xale yi. Ñëw teg la bëre bi ne la yow lan ngay bëree Lamine? Nga ne ko ah Lamine day dam kay bëtt. Ne ko boo ko bëttee Lamine rey la. Kaay bëtt ma. Comme ni nga ko defee.
Waaw.
Waaw, kaay bëtt ma.
Waaw, kaay bëtt ma. Nga bëtt ma dugal nga ne eh nga soo gis nag erreur bi.
Waaw.
Muy bëri mi ngi koy bëree neenu. Beneen bi nag bëree bopp la. Bëre guddi la. Loolu ko beneen affaire la.
Ayca Ibrahima, image bi. Waaw, kon ne weer njugo.
Waaw, comprendre nga. Nii laa ko def mën la kay def ma ko. Nga def ko mën la ci loo xam ne yow xamoo ko ci woon boo ko defee.
Dëgg la, loolooy xam-xam.
Looy xam-xam.
Loolu xam-xam.
Am na ci mbir yoo xam ne nekku ñoo conseillé. Dem si yàlla si Mor Nguer, yàlla na yàlla yërëm ko. Boo ko mosaan wax nooy bëri waa ji wax bu wër la. Boo ko noonu wax benn mu wax la 100. Mais
Da ngay mujj denc la nga yor.
Dootoo ko wax dara.
Waaw.
Kan mooy favori combat bi? Eumeu Sène, Sa Thiès.
Ah, Sa Thiès mooy favori parce que moo gën a doon ndaw te mooy favori de.
Mooy sa favori?
Mooy sama favori, waaw.
Kan mooy favori?
Man de Eumeu laay jox ndax expérience moom laay jox favori. Ndax faa yi ñuy wax si Sa Thiès, est-ce que dina ko Dinañ ko rectifier.
rectifier?
Lamine entraîneur bi dinañ ko rectifier loolu duñ ko
rectifier de moom. Ah, wax naa la ko si biir wax ne bu ko rectifier fu mu xalaat dem di àgg fa si làmb dina fa yegg.
Kan mooy
Parce que mbër mi la topp. Ki la topp di xool sa faay.
Mais am mooy favori.
Topp la rek.
Ama dugg na Guédiawaye kay.
Balla Gaye bi bëreex moom. Boo fekk na topp nañ ko ay yoon yoon.
Dugg na Guédiawaye tuur seen reer presque ñetti yoon. Mooy favori.
Ma bàyyi ko xel togg ko waaye.
Xaaral kii pare.
Mais moom mais su ay erreur bu ko rectifier defar ko. Fu mbër di àgg si làmb Sa Thiès
Yow baa erreur yoo tax Bombardier sonal Sa Thiès nag fi mu ne nii boobu ba léegi.
Non, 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 non.
Ah, erreur yooyu lañ bëgg exploiter.
Non. Non, doomu ndeyam la ne daf ko bëgg a may xaalis rek.
Ah baa da déglul père.
Xam naa erreur yooyu lañ bëgg exploiter.
Dama ne am mooy favori.
Moom mooy favori.
Ndax ku daan Balla Gaye ñaari yoon. Bi Lac de Guiers daan ko. Ah, booy bëre ak Sa Thiès bi yaay favori. Sa Thiès nag moo gën nekk xale. Yaay favori nag du ça veut dire que yaay daan. Mais nag mooy favori. Te favori bu doy waar la nag. Na ko booy bàyyi xel.
Mooy favori la.
Waaw, bàyyi xel.
Am.
Ah, déggoo paa yi liñ la wax kay, man nañ an man daal lenn moo ma ñor moom. Eumeu Sène tey jii comme li nga wax rek, ku mës a nekk roi des arènes, ku mës a kon da nga koy nangul leen ni. Mais man naa ko daan rek.
Daan ko daan.
Man naa daan rek.
Rock Mbalax lañ leen andi tey photo du jour, xam naa bokk na ci ñi nga jot a tàggat.
Non.
Ah, fekkante woo leen faas?
Ah léegi fekkante wuñu. Fekk jaar na fële suñu écrit entraîné fa une fois après daa dem. Te boobu mu ngi doon hésité daal. Mais ñoo dëkk. Waaw.
Xam nga ko ci ay combat mbapat ba arène?
Ah, xam naa ko si wàllu gréco, mais suivre ma ko complètement si kii bi quoi, ni ñu ko tuddee si mbappat yi arène. Parce que boobu fekk na ma xaw a am retrait.
Lamine Lamine kii jantal la woon ci biir làmb.
Commencé bàyyi.
Corpulence bu rafet.
Kan?
Amadou Kati. Kii ñun la tàggat.
Ngeen la tàggat. Mais Rock Mbalax mi lan nga ñu mën a wax ci moom?
Bon.
Xam nga Matar Sène.
Gréco la gënoon fort ci lutte ci lutte frappe bi. Gréco moom mënoon na ko. Parce que dafa am ay prise yu grave yoo xam ne soo comprendre mu def la ko. Ba ci arène bi sax di gën a yàq làmbam. Ci lutte frappe li mu doon bëree Gréco la bëgg a bëree ci arène bi. Te Gréco ak arène du benn.
Bokk duñu bokk.
Li gën a yàq làmbam loolu ci la bokk.
Foog nga def différence.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le 28 avril 2024 ci arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul: Garga 2 Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacu. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul: Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.